Taxawu ki nga xamante ni moo génn àdduna.
Macha Allah.
Pour mun ko jébbal boromam ci yërmande.
Macha Allah.
Suñu borom.
Macha Allah, macha Allah. Di leen ko seedal yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp. Soxna Lalla, ñu jeexalee point boobu ak jëwriñ Ndiassé. Defe naa waa Abbas dina ci ñëw.
Dina ci ñëw.
Ah waaw, maa ngi ciy tuub. Ataaya gee ma jàpp, ma bàyyi la nga yeggale. Dama bi ma jugee fële, damaa jàdd ci ataaya gi balaa mel.
Mais Abbas, kii dafa naan deuxième te ñun naan.
Damaa jàdd ci ataaya bi.
Moom xam kii mën a Khoureychi.
Waaye nag bi jotaay gi amee laal la. Rasul wéetoon naa, mu wéttali ma. Gis nga boobaak léegi nag am na loo xam ne nag gérer ko rek, sa càmmin bu tëlee nga mottali.
Waaw, baax na.
Fattal turu rek.
D'accord.
Bul ma weer.
Fatt naa fépp, acca.
Jëwriñ Ndiassé.
Kii jëwriñ, ñëwal.
Waaw, balaa ñuy jeexal ak Maas. Kii Abbas Sow.
D'accord.
Non, mais man.
Waaw, Abbas, allez-y donc, voilà.
Damay remercier Khoureychi Sow.
Khoureychi Thiam.
Khoureychi Thiam. Ah, Khoureychi.
J'ai dit Sow.
Non, Sow, c'est un ñebe.
Kon baax na.
Mais génn leen suñu ko.
Ah non, noppi naa, noppi naa.
Moi, j'ai bien dit, damay remercier Khoureychi Sow. Voilà, donc mu bëgg Sow beeg kii, mais moom xam na du ma jaar ci sant bi.
Bien sûr.
Waaw, parce que c'est un conflit boo xamante ni.
Conflit culturel.
Voilà, culturel. Loolu bokk aussi ci charme Sénégal. Voilà, Kali dafa bokk ci luy dundal Sénégal. Voilà, cousinage à plaisanterie, ça fait vivre. Donc ma félicité ko ci organisation bu mucc ayib bi nga xam ne am na tey, te Sénégal moo ci am ndam.
Merci beaucoup.
Le sport est un facteur de fédération.
Effectivement.
C'est un facteur d'unité, c'est un facteur de développement économique et social. Buñ ko jéemee ñi am ci résultat yi ñu ci am, damay jàpp ni que ni dañuy fexe di démultiplier ces rendez-vous sportifs là. Ñiy basket nañu fexe di am ay rencontres à l'échelle internationale, di dajale des sommités yu fiy daje. Ñiy football, moo xam ci nawetaan la, ñu fexe professionnaliser ko, joxaat ko beneen dimension, beneen vie. Bi ñuy tuut tànk ba tey, nawetaan bañ fi xamoon lañ fi xam, di saagante, di xalabante, bu ñu paree yàq, bu ñu yàqee toj, te du ñu defar. Nan ko moderniser.
Bakkan sax di ci rot.
Voilà, di ci rot. Donc ñii nga xam ne dañu nekk ci karaté bi, ñi nekk ci yeneen mode de sport yi, nañuy créer de ces espaces de rencontre pour raffermir les liens. Loolu bëggoon naa ko wax en introduction. Féliciter tous les organisateurs yi ci jàpp, parce que on l'a suivi sur des grandes plateformes de chaînes de télévision à l'échelle internationale. Donc ne serait-ce que ce temps dégg ñu xalabante bi ci politique bi. Donc c'est un facteur du ñu war a unir. Deuxième chose, banqaas bi muy yor muy FAISE, je pense que tey jii rôle am véritablement, c'est de contribuer à la promotion de l'investissement au Sénégal.
Bien sûr.
Donc FAISE mooy permettre ñi nga xam ne nekkuñu ci réew mi te ñu yore koom-koom gu gën a takku, ñu mën a am des voies et moyens pour que ñu mën a orienter des investissements structurants dans ce pays. Loolu nag yaakaar naa ni buñ ko dënkee ab ndaw, ñun ñëpp dañ leen ci war a jàppale, di leen ci soññ, ci xel, ci xalaat, ci guider leen, parce que la diaspora, dama ni cinquième nation. Bu dee ñun 14 régions la ñu yore, ñoom ñooy 15e région. Donc seen participation et seen contribution dans l'industrie économique du Sénégal, je pense qu'un jeune comme lui qui a vécu à l'étranger, xam effectivement les priorités, mu jëm ci wàllu accès au foncier, jëm ci wàllu accès à l'investissement, jëm ci wàllu développement économique et social, mën na doon un bon manager ci kaw mu inviter tout le monde autour de sa personne, autour de l'essentiel et des politiques publiques orientées en la matière. Te loolu jàpp naa ni que ni moom am na ci gis-gis, mais bëggoon naa ñu mettre l'accent sur ces aspects parce que les attentes sont trop fortes. C'est vrai, il est beau de parler de Mademba, de Mapaté, mais comme je dis parfois, su ñu amee yenn invité yi, nañ leen di orienter pour que ñu wax lañ leen dénk, parce que Waaw.
Dogguma la, dogguma.
Tubaab danaa l'occasion fait le larron.
Oui.
On allait.
Je sais, je sais.
Ñëw ci point boobu.
Mais man foofu laa bëgg a taxaw.
Damay dëggal li ngay wax. Parce que la diaspora, ne serait-ce que deux aspects. Moom mii du ma weddi. Aujourd'hui, si ce nouveau régime est là, autorités yi fi ne tey falu nañ, ñun ñëpp xam nañ ni nag li ko indi, diaspora bi seen loxo mënoo ko ci génne. Mais autre chose, la diaspora, c'est moins de 3000 milliards de francs CFA. En terme tey jii ni lu fay tukkee ci alal di dugg ci réew mi. Donc point boobu noonu, ne vous en faites même pas, daañ ci ñëw ak moom ci département bi nga xamante ni moom mooy fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur. Ma bàyyi la nga yeggale.
Li ma ci jolli mooy tey plateau bi yàgg na, wante dañuy répété waat rek lu ñu wax ci ay kaw Ismaïla Madior, ci li ñu wax ci Madior moo jox xar bi kii, yooyu yëpp dañ ciy dolli. Mais la reddition des comptes en tant que tel, ñëpp ci d'accord, muy opposition, muy pouvoir, muy ña fa nekkoon ak démb ak tey. L'unanimité mooy on est tous pour la reddition des comptes. Kon kenn amul dayo wala cëggal nguyu ne dañ koy politiser. C'est clair, ñi fi nekk tey am nañ ci seen part de responsabilité.
Bu rëy.
Parce que tey jii lañ ci wax yépp, tout, je pense que sur tous les plateaux ça fait objet de débat. Moo xam lu tàmbalee ci fonds Covid yi. Chine sax moo Covid commencé woon, fàtte nañ ko ba ñu ngi ci liggéey depuis 2019 ba tey. Ñu nekk sur un débat aussi lassant alors que les priorités des Sénégalais sont ailleurs.
Effectivement.
Reddition des comptes dafa am ñu ko moom. Tey jii c'est au ñu ngi ci seeni table, muy justice, muy les juges, ñoom ñooy def les audits, muy Cour des comptes, les structures de voilà, ñoom ñi ngi koy def, def nañ ko ba jébbal ko. Maintenant ñun ñëpp liñ ci d'accord mooy na leer. Tey jii Khoureychi mi liñ ko dénk bu ciy jógee, reddition des comptes dina ko topp.
Force.
Par force. Les documents de passation de service, da ngeen jàpp ne kenn gars yi dañ koy jël rek dem ranger ko ci les tiroirs. Bi muy ñëw dafa am ku mu toogal, ñu yëkkati ay lenge jox ko, mu am un corps de l'IGE bu toog. Ñooñu c'est des organes de contrôle. Buñ ci paree, fan ko war a yóbbu daanu ko fa yóbbu. Bu ñu gisee ko amul BFEM, dinañ ko wax. Bu ñu gisee ko amul bac, moom mii Khoureychi, parce que daf ko neex, mbokkam la wala xaritam la, mu jël ko. Mais yooyu yëpp, il y a une traçabilité de gestion. Bu ñuy fàttee loolu, donc moo tax ma gëm ni ñun ñëpp lañu bokk moom ko. Kan ka mën a dénk na ci jëlee leçon bu mat sëkk ni la Sénégalais yi bokk. Bul jaawatle sa carte bancaire ak carte bancaire u Sénégal, bul jaawatle sa poche ak poche u Sénégal, bul jaawatle sa gafaga ak gafagay Sénégal. Booy yéwén, yéwénal sa alal la ñëpp bokk, fexeel mu àgg fa mu war a àgg ba ñëpp mën see jote.
Jërëjëf.
Bu nu bëggee tali gu yàññ, nañu fexe tabax ko ci. Bu ñu bëggee école gu baax, nañu fexe tabax ko ci. Ñaata xale ñoo nekk tey jii di jàng ci ay abri provisoire?
Du jeex.
Ñaata lañu?
Sont nombreux.
1 milliard, ñaata classe la waroon a mën a tabax?
Vraiment, vraiment.
2 milliards, ñaata la war a tabax? Nga ne 1000 milliards. Kon am na lu mu mënoon a defar ci lu dëgër këj. Ma jàpp kon ni ñi fi nekk, slogan bi ñu indi, muy jub, jubal, jubbanti, moom Khoureychi am lu mu ci toftal.
Muy jubóole.
Muy jubale. Nañu jubale ñëpp, mais ci dëgg.
Jeex na.
Effectivement.
Ci dëgg. Ànd gu bu ñu ab appalul, dañuy ànd ci dëgg. Tey jii neewuloo 5 at la ñuy ànd, neewuloo 10 at la ñuy ànd, mais lépp na lalu ci dëgg. Dëgg gi moom mooy sunu yoon ñun ñëpp. Ku ci nekkul, na nga fexe rejoindre la voie de la justice.
Qui veut aller loin menace sa monture, mais dans la vérité.
Absolument. Kon tënk nga wax ci.
Jëwriñ Ndiassé.
Est-ce que mën naa comp tuuti rek, nga baal ma?
Da ngay comp, da ngay fay de, ay comp amu fi de.
Wala nga rek ngeen may ma.
Lalla mbaa du ko wax maire ba ne ma mosal ma.
Waaw, mosal ma.
Compal ma.
Ma mosal.
Waaw, mosal ma.
Ah, mosal naa la.
May ma mosal man, maire bi assemblée lu ma waxoon.
Waaw, mosal.
Mosal ma, mosal ma.
Ayca, mosal naa la.
Xam nga li ma bëgg a wax mooy.
Waaw, tënk rek.
Waaw.
Parce que waaw, kilifa gi war na jeexal.
Une minute lay, une minute rek.
Ayca Mass, ayca.
Mooy le cas Mansour Faye. Man Mansour Faye dama ko yërëm.
Ka am na xanaa leer na nag.
Non, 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 xam nga Mansour, il a maigri. Mansour jeex na tàkk ndax tiit. Non, le fait que mu ne man dinaa lekk ba màndi, naan ba suur. Dégg nga li mu wax? Dinaa lekk ba màndi, naan ba suur, du ma koy tiit. Mais loolu ça veut tout dire. Xam nga genre yooyu. Man dama gis ne Mansour, ndeke buñ ko bàyyi woon rek mu génn réew mi, noo musiba am na. Mansour mii bu génnoon réew mi, li ko mi waxoon, Mansour da ngay riigu. Mais Mansour bu génnoon réew mi, parce que déjà mënoo wax Covid te waxoo Mansour. Te moom bari na acteurs yu ñu convoqué de, mais Mansour Faye moo ci gën a bëri wax, parce que foo ko fekk mi ngi génn di dénoncer. Mansour foo ko fekk mi ngi génn di wax. Buñ ko laajee mu wax, buñ ko laajul mu wax, buñ ko bàyyee sax dina wax ba ne mbiri nii la demee. Mais pour lapsus boobu mu def rek. Xam nga lapsus la xaw ma. Toog ci Révélateur.
C'est un lapsus révélateur.
Toog ci plateau bi ne dinaa lekk ba màndi, naan ba suur, te amul lu may tiit. Loolu jeexal na wax.
Merci beaucoup. Jëwriñ Ndiassé, laaj bi pour tëj ci chapitre boobu mooy lii: lan lañ ci war a jàngee, jëwriñ, au-delà de li ci yoon war a def lépp, mais tey lan lañ ci war a jàngee pour que réew mi ñu mën a jëm ci ëllëg yi nga xamante ni plus jamais yii nu mel ci suñu ay autorités yoo xam ne dañ leen a yaakaar, dénk leen, ñu war a jubal, ñu war a teg lépp ci lu leer, mais malheureusement fii la ñuy mujjee ak ñun ak seen askan?
Waaw, di nuyu Khoureychi bu baax.
Merci beaucoup.
Di ko xam mere naa ko nag parce que événement bi ñuy gars yi wax yëgaloo ma quoi. War naa ci teew.
Bu ñu waxtaanee rek jubóo.
Kon baax na.
Bon, liñ ciy jàng mooy que l'état, corruption bi, état bi mu àggoon ci dëkk bi. Loolu lañ ciy jàng quoi, révélation la. Donc dafa mel ni corruption bi dafa laal tous les niveaux. Ba pare nag, bon, li ci gën a doy waar mooy ñi censé waroon na xeex corruption bi, ñoom c'était les corrompus. Tu vois, te loolu li mu jur ci dëkk bi daf ñuy jox raison ni xam nga Sénégal.